Ay ndaw yu yeewoo fi ci diwaanu Mbàkke, ñëpp ràññee leen ci jëf yu baax. Ki leen jiite nekk Abdou Traoré. Tey jii doon nañ amal li nga xam ne ni moom lañ duppee woon un talibé une paire de chaussures, maanaam ndaw yooyee dañuy dajale lañ am, suñu paree dem wutal taalibe bi loo xam ne dina ko soxla. Bi ñu agsee, sëriñ bi kontaan na loolu. Mu mel ne ci biir ndimbali di nga fi gis li nga xam ne nii moo di téere alxuraanu karim, ay dàll, ay yére ba ci saabu ak lépp loo xam ne nii taalibe bi dina ko soxla. Kii di Abdou Traoré jiite leen, yëkkati na ay kàddu wax ñoom lu waral ñuy jëf lu ni mel.
Di nuyu waa askanu Mbàkke, di nuyu waa Mbusoobe fi nga xamante ne tey dañ fi ñëwoon, amoon benn initiative bu tudd, benn projet bu tudd un talibé une paire de chaussures. Donc idée boobu moo ñu arrivé depuis, mën naa wax, ay 3 ans ci ginnaaw wala 4 ans même. Donc parce que dañ doon gis que ne taalibe yi ak chaque instant gars yi dañ leen doon xaw a fàtte sur tous les domaines, sur tous les domaines. Ba parfois sax da ngay gis état bi sax ci boppam da doon wax ne, wala ñenn ñi nga xam ne ay autorité lañ ci dëkk bi, di wax que ne taalibe yi dañ leen war a jëlee ci dëkk bi. Mais depuis boobu loolu la ñuy wax rek, mais mosuñ gis ñu teg solution nan lan la ñu war a mën a def que bu ñu leen jëlee ci mbedd mi, fan la ñu di dugal. Dañ doon wax rek. Donc ci loolu noonu lañ jàng ne lan la ñu war a def pour mën a pour daara, parce que dañu gis ne, xam nga, tey daara moo nekk loo xamante ne tey quel que soit alpha da nga koy soxla, que ça soit tey boo amee dëj, ñaanuñ ko Yàlla, mais suñu amoon dëj tey dañuy dem seet sëriñu daara bi mu ñëw jullee ñu. Si amoon benn liir bu judd aussi, foog mu am ku ko tudd, te dañuy dem wooyu sëriñu daara bi mu ñëw tudd ko. Ak plein d'exemples yoo xam ne mën nañ ko jël yu bëree bëri bëri bëri. Donc xam nga, man aussi ma nekk nit koo xam ne mën naa ne nitu daara laa, parce que si biir daara laa yaroo quoi. Parce que sama xarit yu bëri ñu ma doon gën a àndal bu may nekk jeune, ay taalibe lañu woon. Donc xam nga, projet bi si loolu la ma dikkalee, gis taalibe buñ xam nga buñ la rombee def tànk neen et tout, moo tax ñu am initiative pour jënd ay dàll, xam nga, ak ay kaami ñëw yóbbu ko si daara yi.
Bis bi ñi ngi ko parrainé woon ki nga xam ne ni moo di Khalifa Seck, ba tax na Abdou Traoré ak ñi àndal tamit, ñoom tamit delloo nañ ko njukkal.
Aussi di nuyu sama benn xarit, sama benn copain boo xamante ne sama lépp la. Ñun ñoo fowandoo bu ñuy nekk xale, bi ñuy am 11 ans ba ni ñuy amee ay 20 et quelques années. Donc actuellement mu nekk Suisse, bëggoon am ñëw, yéenee ñëw, mais xam nañ ne Suisse instant bii ne ak guerre bi mook Ukraine, déplacement yi mënul yomb. Mais aussi woo na ma téléphone, yónnee ma benn somme boo xamante ne, xam nga, vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm. Bëggutoon sama waxu, mais foog ñu waxu. Li ngeen gis ni def ko si biir nag, amul benn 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 politicien bu ñuy jox 100 francs. J'ose le dire, amul benn politicien bu ñuy jox 100 francs. Mënoon nañ dem si politiciens yi solliciter leen ñu jox ñu, mais duñ ko def parce que suba dañuy jéem a xool si leneen lan leneen nan lañ defoon nañ leen lii, parce que da ngeen a war a ñëw ngeen jàpp si. Moo tax xam nga demuñ si benn politicien du ko talal la main. Mënoon nañ ko def, mais duñ ko def. Ñun ñoo dajaloo suñu biir, luñ am 100 francs juróom ñu boole ko ak suñu yenn parents yi nekk ailleurs, xam nga, yónnee ñu seen participation, ñu boole ko dem jënd ay dàll ak ay kaamin. Xam nga, bëri na, mënuñ ko citer quoi, pour ñëw octroyer ko fii nii si daaray Mbusoobe, daara sëñ Busa Dem. Xam nga, mu nekk initiative boo xamante ne day soo di tàmbale rek, mais objectif yi gën a kawe, gën a kawe lii quoi, gën a kawe lii, waaw. Parce que ñoo ngi envisager, xam nga, déwén incha Allahu rabi, ren benn daara leen def, mais déwén incha Allah bëgg nañ jël daara yi nekk Mbusoobe yëpp ñu def ko.
Ci biir kàddoo muy wéy di woo ñi nga xam ne ni ñooy def wàllum politique fi ci diwaanu Mbàkke, ñu ñëw gestu ñi nga xam ne ni ñoo di waa daara yi.
Di wax ne politiciens yi aussi benn instant bi nañuy bàyyi bu élection amee ñi ñëw jël ay millions du ko tuur si town bi, du fàtte daara yi. Waroon nañ mën a gestu daara yi. Boo xoolee élection maire yi ñu passé, ñaata millions moo dugg si dëkk bi, mënuñ ko compter. Alors que pendant ce temps tey boo demee si hôpitaux yi, am na ñoo xam ne dañuy feebar bëgg faju, duñ mën a faju. Xam nga, ñiiti xiif Mbàkke, suñ la waxee yaa des koñ yoo xam ne tey ñii buñ ndekkee duñ añ, wala buñ añee duñ reer, da nga naan mënul nekk, te pourtant ça existe si town bi, mënuñ koo compter. Kon politiciens yi li ñuy def folklore boobu noonu nañ ko bàyyi, tu xool ñi nga xamante ne dañuy sonn, souffert, feebar, bëgg faju, mënuñ faju, ñu leen di gestu, parce que bëri nañ fi ndóol gi, xiif gi bëri na fi quoi. Donc mënuma wax lépp, mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam nga, di nuyu di gërëm aussi waa Senzet, parce que vraiment jàpp ngeen ci combat bi du début à la fin, du début jusqu'à man lancer projet bi. Gis naa yow Thier, surtout yow taxawaay bi nga ci am. Donc personnellement man maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax na nag collaboration bi day soo di
tàmbali. Doon ndimbal lu ñëpp yi rafetlu, ba tax na ginnaaw kàddu Abdou Traoré yooyu, kii di sëriñu daara bi moom tamit yëkkati na ay kàddu cant jëmale ko ci xale yooyu.
Ñu leen di gërëm baax ci Li ngeen xam ne moom ngeen def ngir jëm Yàlla rek tax, kon nag bàyyi nañu leen Yàlla, Yàlla Yàlla fay leen, ndax lu baax moom Yàllaa ko moom, te moom dong moo ko mën a fay. Kon bàyyi nañu leen Yàlla, ñu leen ñaanal suñu Borom dëgëral leen ci yéene ji ngeen xam ne moom ngeen jël di ko def, ba noppi di ko def ci barab boo xam ne barab bu mat a def la, muy daara. Ndax comme ni nga ko waxee ci njëlbeen, sëñ bi waxee ko noonu, muy daara, comme ni nga wax, ñu bari dañ koy xaw a fàtte des fois ci société bi, comme ni nga ko waxee. Waaye ñoom fàttewuñ seen bopp xëy na, ndax dañoo xam ci li nekk lu mu doon. Ndax àddina moom lu ci ne rek day am suite, maanaam da ngay nekk ci lii ba à la dernière fois bi li ngay njariñ li nga doon séntu door a ñëw. Ci misaal rek, man misaal laa ci misaal, man nekkoon naa ci comme tolloon naa comme ñoom, doon jàng ne ci daara, def comme li ñuy def. Tey dépassé nga ko ba dem ba yor kër, yor soxna, yor ay doom. Kon da nga xam ne kon jaar bi loolu rek la, te li nga doon wut am nga ko, mais coono yi fàtte nga ko. Kon loolu mooy daara. Aduna nag Yàlla dafa indi nit ñi ngir ñu dund dundinu nit, ndax aduna dafa am yu bari fi nekk yoo xam ne dafa composé ci yu baree bare yoo xam ne ni il faut que nit ñi dañ départager pour di ko def, ñi ne fii, ñi ne fee. Kon nag loolu moom lu baax la. Daara nag, ni ko waxee, day loo xam ne dafa xaw a nurulu ak tumuranke ci sayri, ci bëti nit ñi, mais ñi ciy dund it dañu am ay coono comme waaye ni ko ñëpp amee nag, ndax coono yi moom am na ci daara mi, am na feneen. Waaye teewut daa am loo xam ne nit mënu ko ñàkk, tax alxuraan moom Yàlla ko fi indi, ne da koy sàmm. Kon faaw mu am ci ay jëmm yu mu koy sàmmee. Ci jëmm yu mu koy sàmmee nag mooy ci ñi muy xiir ci ñi koy jàngale ak ci ñi muy xiir ñu yóbbu seen gone ci ñu di ko jàng. Xëy na ñu koy tudd fardu kifaaya, nga xam ne day war ñëpp, waaye bu ko ñenn defee mu wàcc ñenn ñi. Yàlla boole ñu tey ñu koy def ngir teg ko ci bëggug sëñ bi, ginnaaw di ko jaamoo Yàlla, ndax jaamu Yàlla mënut a ñàkk. Nit nag mën naa, il faut que mu tànn dara di ko def. Nit il faut que mu tànn dara di ko def. Ku ne am nga loo tànn ne moom nga ëpp ni lii laay def. Ñun Yàlla ci lii lañu xiir, dëppale kook suñu bëgg-bëgg wayjur, ndax suñu wayjur ci lii la nekkoon ba bàyyi ñu fi. Ci li loolu lañu jàngaloo woon it. Bi ñu jàngee ba noppi it mu wax ñu daa bëgg ñu wutu ko ci daara ji, ndax moo fi nekkoon. Yàlla dimbalee ñu loolu. Kon sëñ ba ma nekkaloon ca sëñ Moussa Gueye may nekk Njaaréem, moo ma daan wax ne ma na nga xam ne daara, ki fi nekk di jàngale ak ki fi nekk di jàng ak ki wut alalam di ko fi def, Yàlla xamewu leen. Da nga ciy dégg ne rek fayu Yàlla moom ci ñëpp lay dem. Ndax barab bu mën a doon dafa am yu koy composé. Ki fa toog dafa am rôle bu muy def, ki ñëw dafa am rôle bi, am na ko ne ci biti ko xam ne ñëwul sax, waaye am na rôle bu muy def. Noonu la mbir di demee. Kon aduna lépp noonu la, aduna lépp noonu la. Kii day jàpp fii, kii day jàpp fee. Lii nag lu baax la, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi jël yeneen di ko def ci yeneen. Kon bu la Yàlla xiiree ci nga jàpp ne am na ci loo xam ne lu baax la, nga am barab boo jàpp ne fu baax la, nga def ko fa, fayu Yàlla képp nga ci séentu. Kon nag fayu Yàlla googu nga xam ne moom dong moo ci am njariñ, ñu leen ko ci ñaanal ngeen day tase ak moom. Yeneen yéene yi nga xam moom ngeen amaan nag ci seen kanam, moo xam fii la, moo xam feneen la, suñ Borom jàppandalal leen ko ba ngeen ko defee no kawe na ngeen ko njortoo, incha Allah rabbi. Loolu daal leen ñaan. Lii daal mun tawee sant, sant mun tawee sant. Waaw, ci gàttal loolu lañ ci mën a wax, waaye daal sant nañ leen baax, gërëm nañ leen ko it ni ngeen ko sàkkoo, te des na ñaan daal suñu Borom gën leen dëgëral comme ni ngeen ko bëggee. Bu gone dikkee, nañ ko bàyyi fii ba gone ñëw, kenn ku ci lu mën a am ñoo ko ci. Feñ jógee nii daara la, ndax sama mag mbokk la ndey baay moom moo fa nekk comme daara comme nii. Xanaa naa sàkk dara moom it dem ko, ndax ñoo bokk, man moom ñoo bokk ndey ak baay. Moom daara comme daara la yor, moom foofu caawe la, waaye foofu laa nekkoon. Comme maman bi dañu nekk ci bër, comme ni nga ko waxee, fii foofu fii ba naa fii ba samedi bii di ñëw laa war a dellusiwaat ci daara ji. Xëy bu nekkoon 10 jours sax, xëy na du ñàkk ma ñibbi si, gone yëpp ñibbi si moom. Dimanche bii di ñëw daal moom danañ fekk xale tàmbali moom, dimanche bii di ñëw, dimanche bu des incha Allah. Ci loolu laa leen waxoon, dañ fekk xale tàmbali. Su ko defee ñoom ñëpp ba commencé ne fi. Su ñëwee ñu gone ñaan sax gën mag ñaan, su ko defee ñu boole leen, jàngal leen kaay, jàngal leen ay yaasin, su ko defee ñu ñaanal mbooloo mi rek, suñu Borom jàppandal seen bi ba leen luñ ci yéene léegi ñu def ko. Li ñu ci dugal ci biir loolu am na ci solo, muy xëy na image yi nii xëy na dana soññ keneen, dana taxit ñi ciy def seen xel dal ci ne fi ñu bëgg a def, def nañ ko fa. Waaye bu dee ñun suñu wàllu bopp ñun, comme ni nga ko waxee, li ñu ci dugal ci biir mooy affaire politique moom dañ ciy doxut. Wi suñu yor suñu carte, su wote jotee ñoom wote ki ñu yaakaar ne moom moo tax ci réew mi kese dañ ci doon. Comme bu ngeen ci woowee ne du leen ci wuyu, comme ni nga ko waxee. Waaye nag sëñ Fallou Gass moom nga xam ne moom Yàlla dafa dogal moom moo ma woo, bi nga ma woowee après moom woo na ma di ma ko wax, ko day koo xam ne dafa ko jàpp ci daara ji la moom. Moo après moom ma expliqué ah ñooñu fekkee ne ñi Altra wala mën a woo na ma ne moom ñooñu de ñi dañuy def lu baax la. Noonu ma ko waxee. Te Fallou moom lu ma doon mën na cee dugg, ndax yàgg nañ man ak moom. Fii la dëkk, xam naa ko bu baax a baax, xam naa rakkam, xam naa ñëpp, day ñëw ci daara lu bare bari, koor gi fii ñëw. Kon li ñu mën daal mooy rafetlu ko, sant leen ci, gërëm leen ci, te ñaanal leen ci suñu Borom taxaw leen ci. Yéen ci li ngeen nekk di ci yëngu, muy njàng meek liggéey bi, lu mën a doon rek, suñu Borom may leen réussite totale, ngeen àgg ci fi ngeen àgg ci fu ngeen bëgg a egg. Ba bu ëllëgee li ngeen maas di ko def ne ko kenn man ba man sax lu ko ëpp. Mooy ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Dakar, ñu nekk fu mën a doon ci réew mi rek, fu mën a doon rek, Yàlla jàppandal leen ba liñ bëgg ñu mën lu ko ëpp. Waaw, daara daal moom barabu Yàlla la.
Barab Yàlla ku ko def Yàlla nga defal, ndax dañoo wax ne bu ëllëgee nit dana am alal, suñ ko reproché ko ci ne ko defaloo ma dara, ci lan la koy def? Mu ne ko xam nga Yàlla mën na su ko defal dara moom, mais mu ne ko am na sama jaam boo xam ne ci sama jaam la bokk, nga fekk ko mu sonn, nga mën ko dimbal te dimbali woo ko. Loolu mooy defal Yàlla. Defal Yàlla mooy nga fekk koo xam ne ci Yàlla la nekk, di ci xëy ci gont, nga jël sa alal def ci moom. Ndax ndimbal moom day am njëriñ daal, ndax dàll bi bu ko xale bi solee mu aala ko naaj, aala ko dëkk, aala ko loolu njëriñ la.
Ginnaaw kàddu sant, kàddu ngërëm, jotaay bi ñu ngi ko jeexalee ci ay ñaan. Mbooloo mi talal loxo ki di sëriñ bi mu ñaanal leen ndax ñu mën a delluwaat ci seen yitte. Ki leen nekkaloon fii di Thier l'original Senejet.